Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News. Tey nag indil naa leen, parce que buñ ne xam nga rek le 8 mars, sa xel day dem ci jigéen, parce que tey jigéen yaakaar naa ni mooy lépp, mooy yaay, mooy société, mooy àdduna. Jigéen kenn mënul dem sans jigéen. Ñoom ñi nag ay jigéen la ñoo xamante ne dañu nekk ci làmb, waaye nekk ci biiri góor, duñ leen may dara. Fatma Dia mii ci la bokk. Ku mu gis rek, ça va diw série, noo def, bàyyi ak jàmm. Mais waxtaan bi yëpp li mu ciy mujj mooy interview laa bëgg ci biir liggéey bi. Mu nekk jigéen boo xamante ne dafa dugg ci biiri góor. Ci moment boobu dinañ ci waxtaan lu bare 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 bare, ndax Fatma Dia ku ko wax wax ko ci làmb. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yooyu sera à travers Jàmbaar News.
Jili, maa ngi lay Waaw, sama seeni jëkkër yi.
seeni jëkkër. Ah.
Maa def lu kenn deful, mais en tout cas maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi suivre à travers Jàmbaar News. Mu nekk nag site boo xamante ni ñun suñu site la, ndax ñi ko yor nekk na ñoo xamante ni suñuy partenaire lañ. Ku ci mel ni Khalil, maa ngi koy nuyu mooy bu baax a baax. Mais di nuyu nag sama ñaari série ya, mooy le grand PDG di Mansour Ba, futur maire bu Parcelles. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku baax, nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale làmb. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko félicité ci journée bi ñu jóge, di nuyu waa structure Jàmbaar Production yëpp. Suñu maam père ba tamit ñu ngi koy nuyu. Xam nga ku lim doo matal. Yow sama chéri, maa ngi lay nuyu ndax maa fa am lu kenn amul. Structure boo xamante ne ñaari chéri laa fa am, PDG, patron ak lan, ñaari patron yi, waa ñaari patron ya.
Déedéet, ba du ma patron.
Ñaari patron.
Mansour mënul lekk patron.
Non, parce que Mansour, non, Mansour Jàmbaar la géré. Yow yaa géré Jàmbaar, kii Jàmbaar News, moom mi ngi ci Jàmbaar Production. Yow da ngay nekk fi, ma nekk fi, kon kéwal rek. Fallou Ndiaye mooy njiital fee, man maa njiital fii rek. Waaw, noonu la fa demee.
Kon yow da nga gis ni kon maag Mansour buñ doon jongante fi mu toll nii, buñ sànnee carte, daa mel ni maay xaw a gagné de.
Ah, waxuguma daal kan mooy gagné. Il faut que daal ñu def ko benn kii, benn course boo xam te ne ñu xool rek, après ñu xool ku mun rek, wala pourquoi pas mu yóbbu leen arène nationale géwél yi.
Maag Mansour.
Ku daan rek, ah, ku daan ma jël.
Jaral na ma ko de, waaye Mansour de xam naa ni moom, ah, madame Ba mu ngi lay dégg de.
Non, suma soo kool di ko nuyu bu baax a baax, sama wujju keroog gisante nañ. Bu may kii nii, sama wujju bi moom dafa baax, man maa fi amul kenn ndax sama wujju dafa baax. Ba pare dafa yaru ndeysaan, nekk nit ku baax. Koo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ko neexoon def leneen. Ndax dafay gis dañuy kaf nag, dañuy mbalak. Bu kii jotee rek ñun dañuy mbalak, dañuy kaf. Parce que man moom maa ñu ko xamante ni man maay susu làmb ji. Man ñoom ñëpp samay frère lañ, samay sœur lañ. Te li gën a ne man dañuy nekk sama sœur, seen jabar yi nekk sama sœur.
Macha Allah.
Loolu ma jaaxal. En tout cas Collé ñu ngi koy nuyu, mu nekk nit ku baax koo xamante ni gisante nañ fee Casamance. Wax dëgg Yàlla ba ñu ñëwee Mansour te ko sa wujju bàyyi nii, mu yëkkati caabi jox ma, dama xoolal fu la neex nga tëdd. Mu nekk tamit loo xamante ne lu ma marqué, ndax mënoon naa def comme ñeneen ñi. Boo ñëwee mu lay xeelu naan kii sama xaritu jëkkër la, mais chéri rek la may wax ba jusqu'à présent.
Macha Allah.
Waaye ñu ngi koy nuyu moom bu baax a baax.
Macha Allah. Jigéen ci biir làmb, est-ce que mun naa dem?
Waaw, jigéen ci biir làmb jil, parce que xam nga bu njëkk ba dañ doon wax jigéen làmb góor la, bañ doon wax làmb bu doon lan jigéen lan.
Bu doon làmb jigéen.
Sax jeex na.
Sax jeex na.
Parce que dañoo jëloon làmb favoriser ko ci ñam te ñoom ñooy ci góor ñi, ndax xam nga tey làmb góor mooy ngemb, jigéen du ngemb. Amoon nañu ko fi doon def sax mais réussir bu ñu waxantee dëgg. Góor mooy ngemb, góor mooy nekk ci mystique bi, góor mooy entraîné. Gisu mosoo gis nag jigéen boo xam te ni tey kon li mbër di def mu ngi koy def 100 %, amul. Même bu fekkee sax benn 100 % la, ay 10 % lay def, ndax àggul fi góor ki fu mu egg. Léegi ñu demoon benn instant ñu naan làmb jigéen ci côté mystique bi baaxul ci moom. Da tax du am jëkkër, day tax du am doom, genre yooyu dañ ko doon dégg bu njëkk ba. Mais tey ñu gis ñoo xam ne tey peut-être ay référence lañ ko ni ma ko waxee rek. Ñu gis leen ci làmb ji ñuy bàyyi ci seen waar. Donte nag ñun ñoo leen xawoon na ëpp chance. Ku ci mel ne ay ñoom Asi Gaye, Khady Faye ba tey mi ngi ci. Ay ñoom Aïcha Faye. Ñu gis leen ni ñu doon def ci làmb par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ndax suñu maa Fatim Dabakh gisoon nañ ko moom, elle était trop limitée. Parce que ci rajo la nekkoon. En même temps am na yoo xamante ne daawuñu ko ci gis. Mais ci rajo la gënoon focus, de temps en temps la doon ñëw làmb. Parce que làmb dafa nekk loo xamante ne comme li ma wax rek, comme góor ñi lañ ci gënoon favoriser. Ñu dem ba benn instant boo xamante ni góor ak jigéen am na fuñ toll, ndax jigéen tamit ay jàmbaar lañ. Ñu gis ci bañ ci duggee, ñu fekk suñuy mag ñu dugg ci, mais ci côté reportage bi sax da nga daan gis jigéen ñi amuñu woon fit di reporter. Parce que dañ doon wax sax reportage bi góor ñooy reporter, mais jigéen du reporter. Tey Yàlla def na ñun ñu am chance assister ku ci mel ni yéen. Gis leen tey ñu bokk li nga xamante ne mooy lu ñu mënul seddoo. Ndax góor ñoo xamante ne tey ñooy dem bay motiver jigéen ñi. Su ma xeloo mooy yéen di ngeen ñuy motiver, ndax ñooy ànd ci face à face yi, ñooy ànd sur le terrain, ñooy ànd stade. Ñu dem ba gis leen ngeen di def, Ñu gis ku ci mel ni Baye Balla Mbuub moom it, di ko ci nuyu au passage, ndax formé nañu, bokk na ci formé ak Père Ngagne. Ndax moom lañ daan kii bu ñuy reporté, mun a jëleen ngeen reporté. Deen wax lii, deen waxee naa ñu sonnoon ci ñun lool, mais nag après ñu commencé di ko jël, ndax commencement bañ daan reporté, dañ doon gis commentaire yi ñu naan jigéen waru reporté, góor mooy reporté. Mais làmb dafa dépassé cadre boobu, ndax facteur de développement la.
Macha Allah. Macha Allah.
Xam nga kenn ku nekk am nga ci waar.
Mus nga ci am bis ci làmb?
Man waaw, bari na.
Yan bis la?
Bis yu bari. Man jóge naa làmb feebar feebar bu metti. Wallahi lazim, feebar bu metti, mënu moon def dara. Dama fattoon ci làmb bu mag la woon, dama ñëw rek daanu suñu dara.
Mystique la woon?
Waaw, kii la, parce que peut-être làmb jooju mystique bi ñu bari woon, ngelaw moo ma dugg foofu.
Ci biir stade bi?
Waaw, ma feebar feebar bu metti, mu yóbbu sama baat bi la yóbbu woon. Dafa benn angine boo xamante ne ay boule la ma defal. Waaw, agressé nañu tamit ci ay face à face. Parfois nga dund ci yoo xamante ni harcèlement yoo xamante ni mënoo ko sax comprendre. Laay da ngay nekk ci ay ful, nga gis ay góor yoo xamante ni dañuy profité jël sa alal wala jël sa loxo di ko dugal say, xam nga rek. Mooy loolu, mu nekk loo xamante ni dund nañ ci lu baree bari. Mais comme ni ma wax rek, gëm-gëm rek. Ndax dafa am ñoo xamante ni dañuy ñëw pour liggéey, am ñoo xamante ni dañuy ñëw pour yàqal la, am ñoo xamante ni dañuy ñëw pour def ci naka sudul noonu. Te loolu ñu lay dalee ci ay open press la lay dalee, parfois mu dalee ci ful boo xamante ne dangay nekk ci parfois ci làmb, ñii jël sa téléphone, lu bari bari bari. Mais comme ñu ñoo ci dugg, tax dafa nekk milieu boo xamante ni daal, comme ni ko waxee daal, milieu boo xamante ni c'est assez complexe. Mais daal sant Yàlla bu baax a baax.
Ci biir mbëri am nga ci ay xarit?
Waaw, wax dëgg Yàlla, mën naa ko ni sax, xam nga xaritoom ñëpp naa féq nga. Mais am naa chance boo xamante ni am naa ci ñoo xamante ni samay xarit lañ, ñii samay conseiller lañ. Mën naa wax ni daal man mbër yi samay waay lañ, franchement. Wax dëgg Yàlla, samay xarit lañ.
Eumeu Sène, Balla Gaye, Modou Lo, Siteu, kan moo ci gën a nekk sa xarit?
Ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp. Mooy waaw, ñoom ñëpp samay waay lañ, parce que am naa chance boo xamante ni séq toog ak ñoom, am naa chance boo xamante ni du communiquer ak ñoom. Te am naa chance boo xamante ni parfois damay def dara, kenn woo la ci téléphone ne la bul def lii, defeel nii, parce que yow nit ñi ñoo la bëgg te duñ la mën a wax dara, del def lii, del def lii, bul dugg ci, del dugg ci. Ñoom ñëpp, Eumeu Sène def na ma ko, Balla Gaye def na ma ko, Gris Bordeaux, Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, man amuma problème daal ci ñoom bëri.
Dans tout ça, boo déggee sa famille, nan la ñuy déggee Fatma Dia, mbër mi moo koy kepp, jël?
mbër mi moo koy Doxaan mbër yi.
Non, man mbër mi lay kepp rek, xam nga doxaat sax dafa xaw a rafet, mais kepp a gën a ñaaw. Booy gaay la, booy bi moo koy kepp, maanaam Fatma bu kii moo koy jël. Des fois ñu xaaj ko ci reporter yi, am na reporter bu muy génnal, mbër mi lay génnal, kii moo ci gën a nekk faram. Yooyu boo koy dund, boo koy gis wala nga koy dégg, sa famille nuñ koy dundee ak yow?
Man Yàlla def na nag, man sama famille ay sportif lañ. Ba pare nag, wax dëgg Yàlla, comme ay làmb nii ñoom di ci dégg, duñ ko sax kii, ñoom football lañ gën a focus. Te beneen bi, ñoom xam man maay suñu caatu kër. Waaye ñoom Yàlla def nañ ñoom ñoo ma yar, ndax am naa chance boo xamante ni côtoyé leen de telle sorte boo xamante ni daal ñoom xam nañ ma, ndax mën naa xam ñoom ñoo ma yar, man samay mag ñoo ma yar. Waaw, samay mag ñooy sama papa, ñooy sama lépp, ndax ñoom xam nañ sama jikko. Bu dee mbalak beeg kaf beeg moom, man xam naa ni ñoom xam na ni man am naa fulla. Moo tax am na genre yoo xamante ne buñ ko gisee wala ñu koy dégg sax, ñoom dañuy reetaan, parce que tamit bu leen neexul woon tey du ma dugg ci làmb, bu leen neexul woon tey du ma génn, ndax fépp fu ma dem ñoom xam nañ ko, damay génn neen fii laa jëm, ndax au cas où tey bu ma dara daloon wala bu ma feebar daloon wala dara, buñ leen wooyee dañ den informé, dañ xam ne diw kat tàggu na di ak foo mënti dem dañ leen di tàggu. Waaw, parce que moo tax tamit xam nga ma wax rek, ñoom moo tax lu bari dañ koy comprendre. Te tamit d'une part xam nañ man jigéen laa, jigéen tey nekk ci biir góor day xaw a metti. Waaw, parfois nag, kon li ma wax rek, dans la vie il ne faut jamais dire parce que jamais, parce que ay góor ak jigéen bu ñu nekkee, peut-être ñii dañ nekk say xarit, ñii dañ la protéger, ñii tamit dañ la bëgg. Mais nag le problème qui se pose mooy yow yaay am fulla am fayda, yow yaay xool après li la arrangé nga def ko, mais lépp looy def nga doon fulla ak fayda.
Macha Allah.
Parce que am na yoo fi ñàkk fayda yoo xamante ne diw mooy génn ak diw, diw mooy génn ak diw. Tey bu doon loo xamante ni lu sérieux la, ñoom avant nit di ko wax ñoom dinañ ko gis.
Gis.
Wala ñu gis loo xamante ne de telle sorte yoo xamante ne duñ am ci yow confiance. Mais loolu daluma si ñoom, parce que ñoo xam nañ man maay kat, te képp ku ma xam nag indi naa leen ko, man duma taxaw ci mbedd.
Macha Allah.
Ku ma soxla damay fekk suñu biir kër.
Kër.
Su ma jógee arène nationale Destination su ma amul interview bu may jëli, réaction bu may jëli, maa ngi suñu kër. Ku ma soxla nag, suñu kër nga may fekk.
Macha Allah.
Waaw, ku ma woo nag dama wax yëf ñàkk fayda, dama naan la bu ma wootee ma wax wax yi.
Macha Allah.
Te su ma la ko waxee, Yàlla xam na ni ñu ko seetaat.
Actuellement nii yaa ngi en relation, xam naa sax loolu sa vie privée la.
Waaw.
Mais du ñàkk xam nga ñiy seetaan dañuy bëgg a xam.
Waaw, xam nga jiil nag, su ma nekkee en relation wala nekkee en relation, nekk ni fii laa ko waxee, ndax ñëpp xam nañu maag yow dañuy génn.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, yow laay génn.
Man moom macha Allah bëgg naa, mais nag Fatma Dia, xam nga bu ñuy wax journée di ci tudd ay jigéen, mënul ñàkk ma xam ci yow lu bare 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 sa diggante ak sa yaay, parce que chaque fois damay dégg wala des fois ma gis ci liggéey bi yu moment yi yàgg waxee nga ne non, mënuma dem parce que xam nga sama yaay dama ko war a yóbbu bërëb sàngam, sama yaay dañu war a sama yaay mag la, sama yaay sa ban cofeel nga am ci sa yaay?
Sama yaay sama xarit la de. Yow man nag xoolal bu ma fi jooyloo de.
Non, jooyloo mu ne dañuy waxtaan parce que damay dégg ngay wax.
Non, sama yaay man Man damaa bari yaay. Waaw, damaa bari yaay, mais man ñi ma yaayoo yëpp maa ngi ñoom ñu bokk kër. Muy Asumaare ak sama yaay. Ndax am na loo xamante ne fekkewu ma ko. Mais tey xam nga tey kenn ku nekk ñaan nga Yàlla boo toogee ñaan la sa yaay moo def lii, sa yaay moo fi jëfe lii. Waaw, ndax man damay sant Yàlla, foo dem ba ci Tiwaawan, boo demee sa papa yooyu wala yoo xamante ni ay comme wujju percol ko dañ koy waxe, da gis ñoom cofeel bi ñuy am sama yaay, dañuy jàpp ci loxo bi. Xam nga yow après yow doo comprendre, dañ naan la sa yaay dafee moom lii, dafa def lii, dafa def lii, dafa def lii. Léegi nag chance boobu, ndax ñun sama yaay xamul kenn, sama papa rek la xamoon ci kër àdduna. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla taxaari ko àjjana firdawsi. Mu nekk koo xamante ni moom lekkul dara bàyyi ay doomam, ndax boo gisee moom bu yoree dara rek danaan samay doom, moom ay doomam ñooy léppam. Waaw, mu nekk nit koo xamante ne une femme brave, ku jàmbaare, koo xamante ni yow buñ lay expliquer yow tey jaar-jaaram, wallahi azim, yow da nga am fierté sax pour mu jur la. Waaw, mu nekk koo xamante ni moom léppam ay doomam lañ. Waaw, mu nekk nit ku baax koo xamante ni tey mu nekk koo xamante ni dañ ko bëgg, ndax ba ñu gisulee papa moom lañ gis mu taxawee ñu kon taxawu papa, taxawee ñu kon taxaw boo xamante ni kenn duñu laal, wallahi azim. Mu nekk nit ku baax koo xamante ni sama yaay xamul fenn. Sama yaay tey su du am na foo xamante ni bu fa doon dem sax du fa xam. Barki Sëñ Babacar Sy, billah, xamul fenn, wallahi azim. Sama yaay mosuñu ko gis muy génn ci mbedd. Barki alxuraan, du toog mbedd, amul ay xarit. Moom ñun ñooy xaritam, ñun ñooy léppam. Mu nekk koo xamante ni daal man mënuma wax ci moom, parce que dafa am loo xamante ni dama koy gis mu dund ko suñu papa, ñu ngi koy expliquer ba tey. Di ko ñaanal daal, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Te loolu tey bu rafet loolu mu def, loolu la tamit Asumaare def, aw ci ay tànkam ba réussir luñ naan turu yaay. Xam nga tey parfois nga ni diw sama yaay la. Xam nga tey dafa am yaay yoo xamante ni dangay am fierté pour ñu nekk sa yaay, mais am na yaay yoo xamante ni yow doo leen naw, dafa am. Parce que da ngay gis yenn yaay yoo xamante ni ni ñuy comporté ak seen doom yi, danga naan est-ce que kii moom moo ko jur? Mais loolu daluñu ci suñu yaay, daluñu tamit ci Asumaare. Di leen ñaanal Yàlla, parce que dafa nekk point boo xamante ne point bi sensible, moo tax bëgguma ci wax, ndax li ma wax rek, boo tuddee turu yaay, ñëpp seen xol day kii. Surtout nag nga gis yaay boo xamante ni te ñu ngi expliqué mu dund. Xam nga moo tax daal bànneex la, dañ koy ñaanal, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Sa yaay mu ngi lay seetaan, mu ngi jàkkaarloo yow, lan kàddu nga koy wax fi mu toll nii actuellement?
Non, man kàddu yi ma koy wax, man leen rek laa bëgg. Ama Yàlla suñu borom nag ay mbiram kenn xamu ko. Peut-être man may caat, samay mag am nañ chance pour moom mu gis seen njaboot, mais maa ngi ñaan Yàlla rek muur ma bu may sëyi, mu gis li nga xamante ne moom mooy sëtam. Loolu rek laa koy ñaanal. Wallahi lazim, damay toog ba benn instant ma koy ñaan ne sama yaay Yàlla na moom muur daal may sëyi, waaw, mu gis li nga xamante ne tey moom mooy sëtam ci man. Barki Sëñ Babacar, loolu rek laay ñaan. Damay tëdd ba guddi sax di ko xalaat, mais nag Yàlla suñu borom rek laa koy ñaan, di ko wax daal mu gën a toog raw sama papay fan. Xam nga même ñun buñ koy gis mu toog sax yore bant, moom daal na toog rek suñu, ndax man maay caat tey wax dëgg Yàlla cofeelam ci man dama koo xam, dama koo xam bu baax a baax a baax. Moo ne ma ko, moo tax tey lépp luñ mën ci moom dañ koy def, parce que tamit il faut rendre César ce qui appartient à César. Moom instant bi buur la, princesse la, lépp la. Moom day toog rek ñu kii ko, waaw, ñu defal ko daal loolu rek. Waaw, bu jaree ñu boot, ñu boot, bu jaree ñu sang roganti, dañ koy def, parce que dañ naan yaay dina am benn moment boo xam te ne fi muy toll lam la daan defal nga koy defal. Waaw, surtout bu nekkee mag, da ngay jéem a naxante ak moom, Xam nga moom li mu la daan defal, yow nga koy defal plus. Waaw, bu jaree toog nga koy sexal, nga koy sexal, parce que ñun loolu lañ am ci ñoom. En tout cas daal ñu ngi ñaanal yaay yëpp. Waaw, képp ku am yaay daal na jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, parce que ñi amul yaay tey, am ñoo xamante ne am nañ ay millions te mënuñoo gis seen yaay, am ñoo xamante ne am nañ ay millions te seen yaay lekk ko. Kon donc ñun ñu am chance nekk ak suñu yaay, nañ gën a téye suñu yaay, gën leen a fonk, gën leen a tatafal, gën leen a daal yëkk.
Macha Allah.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, di la gën a jaajëfal.
Bët yi taana, jooy nga jooy xol, jooy jooy.
Jiili kay yow moom.
Àdduna moo ni nga.
Billaay, waaw, di la jaajëfalaat bu baax a baax. Yow moom, kon li may wax rek, naan ànd bu nekk am na ñoo xamante ne Yàlla moo leen di boole, mais Yàlla moom moo ñu boole, ndax nit di nga ko jàpp ci ay acte, ndax yow nit ku baax nga, nit ku dëggu, nit koo xamante ne nit ku bëgg nit, nit koo xamante ne tey bu nit sax meree am fu mu toll, di nga fexe raisonné ko, waxtaan ak moom ba mu delluwaat. Ba pare nit koo xamante ne du tricher, loo bëgg wax di nga ko wax, nit ku teey, nit koo xamante ne day fédéré. Ande waaye ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di souhaiter encore une fois toutes les mamans du monde naan leen bonne fête au mois de mars.
Jërëjëf.
Jaajëf.